Sëñ Cheikh, ginnaaw ba ma la nuyuwaatee, xibaar yi ñu tàmbalee ko ak waxtaan wi ñu fi sóobu woon ci wàllum yoon. Mu mel ni amul juboo ci njiitu réew mi, ndax dafa war a des wala génn ci biir Conseil supérieur de la magistrature.
Non, amul jiboo, comme ni nga ko waxee, soxna Naata. Travaux yi nag démb la jeex fële ca Diamniadio. Ci noonu dañuy teewlu Bamba Kassé, moom mi nga xamee ni moom moo nekkoon rapporteur commission réforme, ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Li ñu jàppagum daal mooy ci commission bi nga xamante ni ñun ca lañ doon nekk, bu ñu ko tënkee tënk bu vraiment nag tënk mooy doole procureur de la République dañ ko war a xoolaat parce que dafa bëri doole. Loolu la nit ñi jàpp. Jàpp nañ tamit ne juge d'instruction bi nga xamante ni souvent bu ko procureur joxeñee baaraam, amul sañ-sañu leneen lu def li ko procureur sant, dañ ko war a gën a dooleel. Wax nañ ni dañ war a instituer lu ñuy wax un juge des libertés, maanaam juge boo xamante ne moom mooy àtte ndax kii dafay demali këram ba keroog ñu koy àtte wala dañ koy denc ci kaso bi ba keroog ñu koy àtte. Xam nga différence boobu, ñu bëri lu ñuy woowee les longues détentions, dégg ngeen ko, mooy nit koo xamante ne dañ koy tuumaal benn affaire, tëj ko lu toll 10 at, doo ko àtte, parce que diggante boobu ñu koy tëj amul benn sañ-sañ lu dul xëy na juge d'instruction di ko convoquer de temps en temps. Moo tax ñoom bi ñu waxtaanee, ñu ne nañu teg benn juge des libertés xamante ne moom dossier bu mënti ñëw, bu ñu gannaaw bu ñu jàppee ne lii lañ lay toppee, moom dina am sañ-sañu ne: "Ah d'accord, lii lañ lay toppee, léegi da ngay dem nëggandiku kaso wala da ngay dem sa kër." Te it même boo demee kaso, di nga dem ba benn instant boo soxlawee génn, mu mën laa génne wala yu demee noonu. Donc loolu mooy ñett yu mag yi.
Président bu Forum du justiciable, moom li mu bëgg mooy ñu maintenir njiitu réew mi ak ministre de la Justice ci biir Conseil supérieur de la magistrature, comme ñeneen ñi nga xamee ni ñoo bokk ca dialogue ba gisee safaan wi. Moom nag nee na daal nañ ko fa maintenir. Moom Boubacar Ba jàpp ne erreur la suñu génnee exécutif bi ci biir conseil boobule. Dañ koy teewlu ki tataan ay kàddoom di Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Dañu gëm ni que bu ñu bañee dugg ci li ñuy wax une république des juges, bu ñu bañee dugg ci li ñuy wax un gouvernement des juges, bu ñu bañee tey ñu am benn pouvoir judiciaire boo xam ni les magistrats seront extrêmement puissants, ñooy bum ñooy bumi, bu ñu bañee am tey benn justice boo xam ni mooy bëgg di jël décision yoo xam ni normalement le pouvoir politique moo ko waroon jël, nañu bàyyi le président de la République ak le ministre de la Justice ñu continuer siéger ci Conseil supérieur de la magistrature. Gis nga, une république des juges, les gens te diront que ni amul fenn. Effectivement, ça existe dans la sous-région. Ñun, on a eu la chance def benchmarking, def li ñuy wax du droit comparé. Am na tey ci réew yoo xam ni dans la sous-région defoon nañ ko fii, lu ci mel ni Burkina, mais après dañu ci génnaat. Dañu génn woon seen président de la République ak seen ministre de la Justice ci conseil bi, mais après dañ ci ñëwaat parce que problème lay indi. Déjà day indi xiiroo ŋaayoo ci biir magistrat yi, parce que su boobaa magistrat yi, xëy na nouvelle génération bi mën nañu waroo gis-gis ak les anciens, mën na indi corporatisme, mën na indi li ñuy wax copinage. Moo tax ñu ni le président bi nga xam tey mooy la clé de voûte de toutes les institutions, article 42 de la Constitution, président miy définir la politique pénale de ce pays, le ministre de la Justice di ko mettre en œuvre, mën nañ leen bàyyi ci biir conseil.
Sëñ Cheikh, ñu ba léegi ci xibaar yi, wax ci Sénégal mi am daanaka lu toll ci 450 milliards ci marché bu yu eurobond.
Muy xibaar boo xamee ni plateforme d'information financière Bloomberg ñoom ñoo ko génnee. Sénégal nag di fësal dellu seem ci marché eurobond yooyu de biñ ko mujjee def 2 fan ci weeru juin 2021 la woon. Eurobond yooyu nag nekk ay titres yoo xamee ni day permettre gouvernement yi ñuy leb ci marché internationaux yooyu ci dollar. Ci mbirum économie la ñuy des, waaye ci beneen wàll ak douane di alerter ci récurrence trafic de drogue yi nga xam ni jàpp nañ jamono ji dafa bari lool ci frontière bi. Ñoom li ñu gis daal mooy Samba Boy dañoo bëgg a def Sénégal plaque tournante trafic de stupéfiants, te force de l'ordre yi, maanaam takk der yi nag, duñu ko nangu benn yoon. Ñoom waa douane ni daal dinañu veiller au grain, maanaam gën a vigilant ngir contrecarrer projet trafiquant yooyu. Le démb le directeur bi yëkkati woon kàddu yooyu ca ba ñu doon amal 20e anniversaire Obus Gaynde 2000. Dañ koy teewlu ci micro Habib Faye.
Mooy ñun dañu xaw a am njàqare Ndax comme ni ngeen ko xamee, malgré liggéey bu am solo bi nga xam ne douane lëkkaloog yeneen force de défense yi et de sécurité ñi ngi koy def, dañ gis ni loolu taxul defkatu ñaawteef yi dellu ginnaaw. Au contraire, tey foo leen jàpp, ndax ñu ngi leen jàppoon Gouloumbou, ñu dem Kidira, biñ leen jàppee foofu ñu dem côté Saloum, ñu jàppaat leen foofu. Démb ñu ngi leen dégg ay côté, ñu ngi leen jàppaat ay Kër Ayib, demaat Fatick. Loolu day wone ni ñoom fu ñu leen kare rek am na foo xam ne mën nañ faa jaar. Léegi loolu nag lu muy wund mooy lan? Mooy tey jii buñ deful ndànk, suñu frontières yi, defkatu ñaawteef yi mën nañ faa jaar, indi fa lu bon loo xam ne mën na nekk drogue, mën na nekk médicament bu baaxul, mën na nekk aussi ay faux billets. Te comme ni ngeen ko xamee, délit yooyu non seulement dafa am impact négatif suñu économie, mais aussi mën na influer négativement sur le bien-être des populations. Parfois même mën na atteindre suñu stabilité. Donc ba tax na ñun liñ ci war a def mooy gën a taxaw guddi comme bëccëg, lëkkaloo yeneen force de défense et de sécurité yi, wut aussi ay jumtukaay yu mucc ayib. Te je crois que loolu kilifa yaa ngi ñu ciy jàppale, ndax ni ngeen ko gisee ci Promat bi am na ay équipement yu am solo yoo xam ni tey jii ñoo ñuy jàppale sax ba nga xam ni yenn infraction yi dinañ ko gën a mën a yomba détecter.
Ñu wax ci réunion d'urgence bi nga xamee ni CDEPS moom moo ko wootee, ci kanam lay doon su 10 waxtu jotee. Éditeur de presse yëpp ñu woo leen ñu daje ngir waxtaan ci jafe-jafe yi nga xamee ni moom la ñuy jànkonteel jamono ji ak impôt yi nga xamee ni gis nañ ni dañu ko teg ci ndodd entreprise de presse yi, soxna Naata.
Dinañ ci waxtaan tamit ci kanam tuuti ak suñu gan di Madiambal Diagne. Ñu wax ci wàllum tàggat yaram, football ak Coupe du Sénégal. Jaraaf éliminé na Casa Sports ci demi-finale.
2 bal ci dara la ko dóor, ñaari but yoo xamee ni kii di Souleymane Cissé moom moo ko dugal. Malick Daf, entraîneur bi, kontaan gis ni nag seen objectif daal moom mooy dem jëli coupe bi. Ñu teewlu ko ci micro Jaraaf TV.
Terrain bi, je pense que ñoom ñoo mën a faj lépp lu am ak lépp lu leen métti, ñoom ñoo ko mën a faj en restant concentré, en jouant leur football. Je pense que loolu lañ def, parce que tey on n'était pas l'adversaire le plus servi. Ñëpp xam nañ ni Casa équipe bu jafe la, mais Yàlla dimbal nañu vraiment ñu gagné ko. Dañuy sant Yàlla, am humilité, préparé waat suñu match bi ñëw, incha Allah bu neexee Yàlla. On prépare les matchs les uns après les autres, on va les jouer pour essayer toujours de gagner. Waaw, xam nga maa tax moom gagné la bëgg, bu gagné sax day mel gis nga muy agité ci banc bi, donc sant.
Football ba léegi ak éliminatoire mondial 2026, veille de match diggante Sénégal ak RDC ci la ñu nekk nii. Congolais yi ñëw démb Ndakaaru ba jotoon sax entraîné. Tey jii ci ngoon nag la ñaari entraîneurs yi nar a jàkkaarloog taskatu xibaar yi di Aliou Cissé ak Sébastien Desabre ngir rek xamal ban taxawaay la ñu nar a am ci jongante boobu nga xamee ni ñaari équipe yi ñu jàpp ni ñoo war a mën a qualifier ci poule boobu, ñoom ñooy daje fii ci Ndakaaru. Ñu jeexale ko ak Abou Diallo, nekk ambassadeur officiel Jeux olympiques de la jeunesse 2026, JOJ yi nga xam ne fii ci Ndakaaru lañ koy amal. Moom international sénégalais bi nag di ko rafetlu, bëgg impacter positivement ci jeunesse bu Sénégal ba ci Afrique, soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci yaatalu xibaar yi. Bu leen fàtte, ci kanam am na reportage bu ñu leen jagleel ci rond point Gàddaay bi nekk ci VDN 3 ak accident yu métti ñu fay nemmeeku. Ci kanam tuuti lay doon ak Abdoulaye Diop. Laata loolu ñu dem yëraat yëglekaay yi li ñu xëyee tey. Tey jile àllarba yem ak 5 fan ci weeru juin, yëglekaay yi li ñu xëyee tey, Cheikh Diop lañ ci àndal ak Cheikh. Ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, soxna Naata, ma fayaat la bu baax a baax. Eurobond ak 450 milliards mi nga xam ne itam dañu ko daal di lever ngir mu dabe li nga xam ne moom moo di déficit budgétaire bu 840 milliards ci suñu ay koppar. Opération bi nga xam ne naal nañu ko jëm ci loi de finance, daal nañ koy jëmmal ca pencum ndaw yi réew ma, maanaam.
L'opération prévue dans la loi de finances a été votée par l'Assemblée nationale. Directeur général bu police nationale itam dikkaat nañu bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di jaar jaaram vie policier bu Mame Seydou Ndour, le nouveau DGPN daal na dikkaat bu baax a baax la nga xam ne moom moo doonoon aw géntam, mu bëggoon ko daal di réaliser, ak itam fi nga xam ne foofee la rek daal di mujj. Benn ponk la woo xamante ni L'Observateur daal na ci dikkaat bu baax a baax, yaatal ko itam nu mu gën a yaatoo. Ñu waxtaanee leneen ca diwaan bu Mbuur. Jàppal ne kenn koo xamante ni nag moom foofee aw salon de massage, dikkaat nañu itam ci lenn ci loo xamante ni mi ngi ko doon jëflante ak i client, ba ci sax li nga xam ne moom moo di agression bu kenn ci ay soxna foofee. Mu mel ni nag L'Observateur moom moo ci dikkaat. Ñu waxtaanee li nga xam ne moom moo di dogal bu bàyyeekoo ci Commission européenne. Jàppal ne frais visa yi nag daañu ko yokk, mesure bu ni mel daañu ko jëmmal niki altine wi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Ñu bëri itam jàpp ne loolee ñu jël comme dogal dafa rek daal di tar, ndax boobaak léegi xam nga ne yenn ci ay doomi aadama yoo xamante ni nag ñu ngi àddu jëm ci lu soxal anam wi nga xam ne nag noom moom la ñuy amee visa fii ci réew bu Sénégal. Ñu waxtaanee wàllug football. Ñoom nag dañ leen daal di convoqué ngir rek ñu daal di mottali li nga xam ne moom moo di effectif yu gayndey Sénégal yi, Souleymane Cissé ak itam Sidi Sow. Ci la jamono itam jot nañu daal di dëggal seen bopp. Bu ko defee itam moom Aliou Cissé mën leen bàyyi xel bu baax a baax. Loolu lépp bokk na ci li L'Observateur daal di dëxëñ ci bile yéenekaay. Ginnaaw L'Observateur, beneen yéenekaay bu ñuy yër bu addu ci leneen bokk na ci Assise de la justice. Xam nga ne ni ki démb lañ doon buur boobu la jotaay fa nga xam ne rek moom moo di ca Diamniadio, lañ ca tënk ak itam la nga xam ne moom la ñu déggoowul. Loolu lépp daal nañ ci dikkaat bu baax a baax. Consensus jëm ci li nga xam ne rek moom moo di wàññi dayo wala bokk pouvoir bu ki nga xam ne moom moo di procureur, maanaam sañ-sañ wi nga xam ne daal dina koy am jëm ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu ak yoon. Lenn ci loo xamante ni itam ay dénkaane la yoo xamante ni jibal nañu ko, daal di koy dénk ki nga xam ne moom moo di président de la République fii ci réew bu Sénégal, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu àddu ci Walf Quotidien, lu soxal wàllu fisc ak itam inspection bu travail, compte bloqué yi daal nañ ci dikkaat bu baax a baax. Lu soxal pression yi nga xam ne nag ñenn ci këru tasub xibaar yi ñu ngi koy dund ci la jamono, lu ni mel bokk na ci loo xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaanee ci jotaay wi ak suñu gan moom Madiambal Diagne. Soxna Naata, page 3 moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Ginnaaw Walf Quotidien, Les Échos dikkaat itam ak la nga xam ne moom moo xew ca diwaan bu Wakaam, coowal suuf soo xamante ni moom mooy wéy di féewale jaraaf Youssou Ndoye ak itam li nga xam ne moom moo di collectivité lébu bi. Jàppal ne li nga xam ne moom moo di Cour suprême daana addu ci mbir moomee ni ki ëllëg yem ak alxames 6 fan ci weeru juin wi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Jaraaf bi nag ñu daal di ko doon condamné ci li nga xam ne moom moo di première instance, moom nag daal nañ koy blanchir ci li nga xam ne moom moo di aw appel. Page 2 moom moo dikkaat ci coow la nga xam ne nag moom moo am ca diwaan bu Wakaam. Ginnaaw yéen kaay boobee itam, leneen ci lu ñuy addu mu ñel Les Échos, waaye laataa loolu ñu taxaw ci li nga xam ne nag moom moo di gannuwaay yi nga xam ne nag daal nañ koy taxawal mu ñeel ay toilettes publiques fii ci Ndakaaru. Lim bi toll na ci 200. Ki ko amal itam di jiit bu bokk moomeel bi, moom Barthélémy Dias. La mu bëgg bokk na ci coppi xar kanamu li nga xam ne moom moo di Ndakaaru, lu soxal itam wàllu civisme ñu gën koo jëmal fii nga xam ne moom moo di capitale bu Sénégal. Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ci dossier, dikkaat ci revenu contre charge, salaire après le salaire. Loolee la rek daal di addu benn marchand ambulant. La mu xam ne moom moo di nag ñi nga xam ne ay salarié lañ, dañuy ñëw bokkaat ak ñoom li nga xam ne moom moo di terrain bi. Bu ko defee itam ñu mën a dabul lu bëri ci loo xamante ni seeni ay payoor mayu leen ko. Benn entrepreneur itam daal dina yëkkati ay kàddu. Ana lan moom moo tax bëggula am patron, bëgg a demal boppam, daal di ber daaraam, bu ko defee lu mu ci mën a am mu daal di ci mën a rek faji soxlaam. Aw prof la moom nag dikkaat na bu baax a baax ci salaire li nga xam ne itam moom lay def, wala bokk li mu dul matale ci li nga xam ne nag moom moo di ay bëgg-bëggam. Daanaka bu weer bi deewee ba am 20 fan, la nga xam ne itam moomee nga fayee ko woon day daal di jeex. Lu ni mel bu ñu ko toppee dina bëri ci ñoo xamante ni du ñu am li nga xam ne nag moom moo di wàllu makkaan, ndax payoor yi soxla yi da ko ëpp fuuf. Soxna Naata, lu ni mel bokk na ci li Bés bi Le Jour daal di rek fësal. Vox Pop dikkaat ba tey Ci njeexitalu liggéey wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ca Diamniadio, lu toll benn ay bés woo xamante ni ñu ngi doon waxtaan ak itam càmbar nees def ba lu soxal wàllu justice fii ci réew bu Sénégal mën na ñoŋ. Lu soxal wàll woowee nag, ana lan mooy doon ëllëgug li nga xam ne nag moom moo di justice sénégalaise? Bokk na ci loo xamante ni Vox Pop daal na ci àddu. Ci leneen lu mu àddu ci li nga xam ne nag moom moo di page 7, moo xam wàllu tàggat yaram, wàllu wérgu yaram ak itam li nga xam ne moom moo di wàllu environnement bi, maanaam alam gi, nees def ba joyanti lu ni mel. Tax na itam moom Guy Marius Sagna daal di dëxëñ lu toll ci 51 ci ay question yoo xamante ni daal dina koy xaatim bind ko gouvernement bu Sénégal. Mënees ko lire ci Vox Pop. Ñu àddu ci li nga xam ne nag moom moo di Source A. Source A dikkaat na waaye itam di dànkaafu ñenn ci ñoo xamante ni seen ay loxo war naa war a mën a dar gémmiñ ci li nga xam ne moom la ñu jukki ci ay koppar mu ñeel masse salariale bu Centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru. Lu ni mel ëpp na 1 milliard di dem. Bu ñu ko tënkee, toll na ci 1 milliard 176 millions 999 mille 268 mille francs CFA ci li nga xam ne moom moo di suñu ay koppar. Dikkaat nañu ci ñetti ponk yoo xamante ni daal nay ñeel wàll wi. Ñu des ci wàllu koppar, ñenn ci ñoo xamante ni daal nañ leen di ay lebal koppar yooyee ngir ñu wëyal li nga xam ne moom moo di seen ay bëgg-bëgg, di financement boo xamante ni mi ngi bàyyeekoo ci DER. Xam nga ne ci la jamono moom docteur Aïda Mbodj la ñu dénk wàll wi, aw opération boo xamante ni naal na ko ci wàll wi, mu soxal opération gox yi, maanaam képp koo xamante ni itam daal nañ la lebal ay koppar ci la jamono itam di nga ñëw rek ngir daal di koy delloo. Bu ko defee itam la ñu tënk fii ci réew bu Sénégal ak itam seen ak mbébét muy daal di jubbanti joyanti lu bëri bëri ñu daal di koy amal. Page 6 moom moo ko rek daal di xaatim yenn ci ay kaddu yoo xamante ni moom Aïda Mbodj daal dina koy yëkkati. Témoin dikkaat ba tey ak itam yenn ci ay recommandation yoo xamante ni moom la ñu amal ci wàllug yoon. Ñu gis ni ay cëstaay la bu ñu ko joyantee de affaire bi mënees na antu mu ñeel bëgg-bëgg yi. Bokk na ñu daal di taxawal aw cour constitutionnel au lieu de conseil constitutionnel. Bëgg nañu itam ñu dikkaat ci li nga xam ne moom moo di révision bu code pénal, bu procédure pénale ak itam procédure civile ak itam famille. Lu ni mel bokk na ci li nga xam ne nag moom la ñu tënk ca Diamniadio ni ki démb. Limitation bu pouvoir jëm ci li nga xam ne moom moo di procureur. Sànq maa ngi koy wax ñeel sañ-sañ yi nga xam ne nag moom la ñu ko am bu fekkee rek day daal di àtte. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni page 3 jàpp 4 bu Témoin moom moo ko daal di xaatim. Ñu àddu ci li nga xam ne moom moo di wàllu tàggat yaram ak record mondial 2026, ñeenteel bi ak ñeenteel bi journée, nees def ba rek daal di dabu forfait yi nga xam ne moom la ñu forfait ki nga xam ne moom moo di Mané Ñanco. Dikkaat nañu ci ñeen nataal wi ak ñetti ci ay gaynde yoo xamante ni nag ku ci nekk njot nañ ne nag taxawaay wi nga xam ne moom la Mané Ñanco daal di am mënees nga ko taxawee, ku ci mel ni ki nga xam ne moom moo di Chérif Ndiaye ak itam Nicolas Jackson, ba sax ki nga xam ne moom moo di Abdallah Sima. Seen ak nataal moom moo nekk ci li nga xam ne nag moom moo di bile yéenekaay. Mondial 2026, Sénégal RDC. Xam nga ne ni ki ëllëg la ñuy xaar lu ni mel ci li nga xam ne moom moo di alxames bi. L'arrivée arrivé hier, les Congolais s'entraînent à 19h pile, maanaam bu 7 waxtu jotee. Page 6 moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Dañu koy jeexalee ak li nga xam ne moom moo di stade, waaye dañuy des ba tey ci wàllu tàggat yaram ak itam forfait jëm ci ki nga xam ne moom moo di Sadio Mané. Jongante yu nar a amal suñu diggante ak RDC ak itam Mauritanie, laaj la woo xamante ni daal dinay koy samp: an lan moom mooy dayok Sénégal wala boog taxawaay wi nga xam ne moom la nam amal ci wuteeg ki nga xam ne moom moo di doomu Bambali bi? Laaj la wu ñu samp. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñiy liir yile journaux, amaana mënees nañu ci indi li nga xam ne moom moo di ay tontu, wala boog Cheikh Tidiane ak Malick Naata mënees nañu indi ay tontu ci mbir mu ni mel. Ñaareelu pàcc wi ñeel yéen kaay yi xëyee. Waaw Cheikh, waaw.
C'était l'actu commenté d'hier.
Waaw, mais ba tey laaj la bu ñu sampaat tey, donc ba tey tontu mën naa jib. Cheikh Tidiane jaaj.
Potentiel bu baax.
Exactement.
Affaire bi du affaire benn nit. Affaire équipe la.
Tout à fait.
Am na équipe bi góorgóorlu ñu gagné. Fii te toolu Ablaye Wade bi suñu toolu baay la. Kenn waruñu fee fekk di ñu gagné.
Déedéet.
Merci beaucoup Cheikh.
Jaajëf Naata.
Jërëjëf.
À tout à l'heure. Donc léegi léegi ak ki nga xam ne moom moo di gan bi, ñu wëyal jotaay bi. À tout à l'heure.
Effectivement, merci beaucoup Cheikh Diop moo ñu doon yëraatal yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile mercredi 5 juin.
Jaajëf.
Dañuy jàll ci beneen ponk muy reportage.